صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen xamante ne bi rek yéen a ngi koy ànd ak ñun seen site bi di Khidma 28. Macha Allah, tey nag ñu ñëw fii ci bisub Maam Cheikh Ibrahima Fall bi, di bisub sëñ Bassirou Fall alxuraan. Macha Allah, ñu koy amal at mu jot buñ gàmmoo ba bis ba, buñ màggalee ba bis ba del si. Macha Allah, xam naa ne bala maa sori, damay tey nag dama fekk ñi nga xam ne ñooy waa alali Maam Cheikh Ibrahima Fall nekk ci waañ bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawee café gi. Bu ñu nee alali Maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu xel day dem ci soxna Diagne Cissé Jaalibatul Maraaxib, macha Allah, ak équipe am bi yëpp. Xam naa dina leen présenté incha Allah. Waaye nag ñu ngi ànd ak sunu caméraman Serigne Khadim, xaw ma Fall la sant, xaw ma Jang la sant, waaye nee naa leen xam naa ni Faale nii moom tubaarkàlla, macha Allah. Bala maa sore rek, soxna Diagne, tey nag ñu fekk la fii ci waañ bi, ci café gi nga xam ne yéen at mu jot yéen a ngi koy taxawal fii. Nag nga gisee bis bi ak ban yëg-yëg nga ci am, soxna Diagne?
Bismillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Soxna Jalibatul Marahib la soppeb murid ma ba Machara Fall, jiite soxna yi alal ji di seen jëwriñ. Ñu ngi jiite ci nuyu ak ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, Serigne Amdi Mamadou Mbenda Fall, xalifa Mame Cheikh Ibrahima Fall, yàgg fi lool ci ànd ak wér. Ñaan suñu jàmbaar ja, suñu soppe ba, suñu wëllëre wa, Serigne Cheikh Fall jëmb, ki nga xam moom moo produire alal Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom dool leen tas ci barkeem. Waaye noonu lañ ko ñaale sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, ndeysaan, moom sëñ Modou Moussa Fall, kenn ko ne xam ne ne biig la wàcc liggéey, jàmbaar yi Sidi Ibrahima Fall jooju, moom ñu ngi ko ñaanal baax a baax, suñu borom dool leen tas ci barkeem ak mboolem dool yëpp rek doole xaside yi. Waaye jël nuyoo ak ziar rek teg ko ci loxo jëwriñu alalu Cheikh Ibrahima Fall di Seydina Masek Nourou Darini Mbayale gi. Jamono ji nag mu nekk ñu ci Thiès, biir kër Sidi Ibrahima Fall ga. Kenn ko ne xam na ne liggéey ba waa alal ji ñoom ñoo koy taxawee. Waaye ñi ngi beral nuyoo ak ziar mboolem rek waa ahlu café gi ci njiital sëñ Mbacke Fall Baye Fall, sëñ Cheikhouna Jaxate Baye Fall, sëñ Malick Ñing, ñoom ñëpp rek, sëñ Jaga jiite ak tout tànki sëñ Maam Khadim Rasoul, ñoom ñëpp rek, ak mboolem rek ñi nga xam ne ñoom lañu àndal café gi, Baye Basirou ak sëñ Moussa Ñankol bu ndaw, waaye sëñ Ndiassé, ñoom ñëpp rek, ak mboolem waa ahlu café gi, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziar sëñ Alaaji. Waaye di beral nuyu ak ziar waa site bu am solo bi di waa Khidma 28, ñoom it ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziar.
Macha Allah, jërëjëf soxna Diagne. Mu mel ni yéen ngi door café gi fi mu ne nii. Bu ngeen ko dooree, maanaam yéen a ngi fi ba ngoon, da ngeen di fas yéene maanaam lu ci manqué rek da ngeen koy dolli, wala dafa am nombre boo maanaam lu nga xamante ni dañ koy segg rek, wala yéen a ngi fi, yéen a ngi koy ànd ak yéen a ngi koy ànd ak taalib yi ba fii ba bis ba di jeex, incha Allah?
Waaw, jërëjëf sëñ Alaaji Ñang, ndeysaan, moom it ñu ngi koy beral nuyu ziar bu baax a baax. Ñi bokkoon nekk foofu ci Lamp Fall FM 97.4, mu nekkoon ku baax loolu moom sëñ Alaaji. Laaj bi nag am na solo lool, comme ni nga ko waxee, dañoo fas yéene nag dundal bis bi, ànd kook mbokki taalibe yi rek ba bis bi di jeex. Fi la ñuy fanaan incha Allah rabbi, ndax mbokki taalibe yi biig lañ ñëwoon installé, te fi lañ fas yéene yendu, fi la ñuy fanaan ba suba incha Allahu rabbi. Bu suba ak jàmm nag, bu ñu yeewee mbooloo mi, ñu daal di soog a waagale mbalem Touba. Kon mi ngi noonu, ni nga ko waxee rek, noonu rek la demee nag, ndax café am na looro xewar lëngu wen. Kenn ku ne xam na ne loola faju maam yi la woon, muy faju cosaan boo xamante ni ñu koy wax njafaan, nga xam ne tooy moom moo ci gën a gaaw te day suude dagg-dagg yi ak dog-dog yi. Te kenn ku ne xam na suñu mbokki Baay Faal yi fitna ji nga xam ne dañ koy àndal ci liggéey bi ak pas-pas bu kawe bi. Moo tax nag ñu fas yéene rek daal di boyal mbana looro xewar lëng wen meew, waaye boole kook was bi. Was bi kenn ku ne xam na ne moom it dana faj tànk yu metti, grippe bi ak soj bi moom moo ci gën a gaaw. Moo tax it te jamono ji période grippe la ñu nekk, moo tax ñu fas yéene moom it was bi di doy, nga xam ne fii ba suba incha Allahu rabbi dara du manqué. Sëñ Alaaji yi ñu fas yéene ko ànd ak nag mboolem waa alalu Cheikh Ibra Fall ci njiital jëwriñ ji Seydina Masek Nourou Dari Mba Yàlla gi, waaye jëwriñ waa réew mi Baye Mbaye Madi Kébé Baye Fall, waaye waa biti réew di jëwriñu diaspora ba suñu liggéey sëñ Ousmane Yaat Baye Fall bi ak mboolem waa biti réew. Kenn ku ci nekk rek ndeysaan yaa ngi jaayanteeg sëriñ bi ci bis bi nga xam ne bisub tey gi nga xam ne ci la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul suñu yaakaar ci ëllëg ñaari jëm kenn gërëmoon ki di Sidi Ibrahim Fall, suñu waaja murid bu mag ba. Te nag sëñ Alaaji lu doy waar da cee xew, ndax kenn ku ne xam na ne bis ba talaata la tombeeloon, tey jii tamit.
Di 17 ci weeru gàmmu. Tey ji mu tombente waat ak talaata encore di 17 ci weeru gàmmu. Kon bis booba moo dellusiwaat tey, waaye mu nekk même jour bi, muy lu kawe loo xamante ni nag talaata Sidi Ibrahima Fall ki tax ñi tal ko la. Kon ñi ngi ci woo ñëpp rek, ñi daal di yónnee seen addiya mu jëm ci café gi, suukar si, lora xewar lëng wen meew was, café Touba, glace, ndox mu sedd, dara du fi manqué, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf Soxna Diagne, kaddu yi rafet na. Moom mooy jëwriñu soxna yi fii ci waañ bi, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy séddale comme ni mu ko waxee rek. Xam nga sëñ Xaadim moom, xam naa ne moom dina fi jaaraat moom, ndax man fi mu nii fan yi damaa xaw a soj. Baax na ci nag ñi nga xam ne seen yaram dafa xaw a tubaarkàlla, comme ni nga ko waxee rek. Xam naa damay jox kaddu gi ki nga xam ne mooy sëñ Mbacke Fall. Moom de ab Falleen la moom. Sëñ Mbacke, maa ngi lay jaare bu baax. Wax dëgg Yàlla, yéen ñu nekk ngeen ay jàmbaar. Di nuyu bu baax sama xarit général Omar Seck, moom it maa ngi koy jaare bu baax, di ko jaajëfal. Sëñ Mbacke Fall, yaa ngi en direct ak seen site bi de Khidma 28. Taxawaay bi ak liggéey bi, ñu fekk leen fii ci waañ bi, ngeen fas yéene séddale café.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp, di leen nuyu, di leen siyaare bu baax, te di leen ñaanal jàmm ak xéwal ak tawfeex. Di siyaare bu baax si am di Fall Mour Mbend, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, te ñaanal ñëpp jàmm ak xéwal ak tawfeex ci njiital général Sidna Omar Seck nu daara ni, ñu ngi koy siyaare bu baax. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, waaw, fas yéene ne ci café gi ak was bi ak loro bi lépp rek, incha Allah, ci guddi maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéwal ak tawfeex, waaw.
Jërëjëf sëñ Mbacke, xam naa daa mel ni Soxna Diagne am na lu mu bëggoon a leeral, incha Allah xam naa ñu jéem koo jox rek moom it, Soxna Diagne.
Waaw, jërëjëf sëñ Alaaji, jërëjëf waa site internet Khidmatu 28 ci taxawaay ba am solo bi. Kon mel ne ñi nga xam ne dañoo am pas-pas ak yéene barkeelu ci bis bu tedd bi nga xam moom mooy bisu ngërëm li, di ngërëm li nga xam ne ku tedd ki ngërëmoon na ko moom murid bu mag ba Sidi Ibrahima Fall, ngi nekk fii nag ci Jannatul Mahwa, ci biir këram gi ku tedd gi nga xam ne fi la xalifam baax bii di sëñ Amdi Mamadou Mbenda Fall nekk ak ñun. Yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak rek mbooleem njaboot geeg taalibe yëpp. Kon képp koo xam ne rek am nga pas-pas ak yéene barkeelu ci liggéey bu tedd bi, mën nga ko yónnee ci numéro Orange Money wala numéro Wave bi, 77 649 95 88, 77 649 95 88. Wave la waaye Orange Money la. Bu ko defee rek ci turu Diagne Cissé, incha Allahu rabbi dinañ ci jot ñun soxna Jaalibatul Maraaxib. Waaye ba tey si nga laaj yi, ñi ngi bàyyi waale xel mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo am pas-pas ba tey barkeelu ci liggéey kër Cheikh Ibrahima Fall gi ci Thiès, ndax kenn ku ne xam na ne alalu Cheikh Ibrahima Fall, ginnaaw bu ñu taxawoo mbaaru ndogu yi nga gis ci digg kër gi ak bi ñuy toggee, sëriñ bi dañoo yabal Thiès, nga xam ne fa lañ gàmmoo barki démb la ñu ñëw. Waaye ba léegi liggéey ba tamit moom ma ngay wéyal, ndax jëwriñ sax moo waral teewul ci bis bi, ndax sëñ bi dana ko na féete woo foofa ngir liggéey ba mën a àgg. Moom it képp koo xam ne ba tey am nga pas-pas ak yéene yónnee ci liggéey bu tedd boobu nga xam ne foofa nga xam ne fa la murid bu mag ba dëkkoon, ba ku tedd ki woolu ko mu fekk ko njaareem. Kon yaakaar na nga xam ne boo teggee sa tànk teg, xamal ne fii sëriñ murid bu mag ba tegoon na fa tànk moom Cheikh Ibra Fall, muy lu am solo. Moo tax nag moom it képp koo xam bëgg nga caa barkeelu ci liggéey booba rek, boo yónnee sa addiya ci numéro yi ba tey di nga ci jot: 78 534 89 11, 78 534 89 11, ci turu Omar Seck, incha Allah rabbi di nga jot jëwriñ général boobu, numéro am la. Waaye ba tey sama numéro 77 649 95 88, moom it Orange Money la waaye Wave la, incha Allah rabbi boo ko ci tàbbalee moom it, incha Allah jëwriñ dana ca jot, ndax wàllu coordination bi ñoo ko yore jamono junne saa su ne ñu coordonné ak mbokki talibé yi ngir ñu mën cee tàbbal seen addiya. Kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp rek tawfiq ak taysiir, saxaadatu daarayni ci barkeb sali ala salihin wa huwal muslihun as-sadiqun siddiqu salatan tuslihun ci darajey murid mag maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf, asalaam, jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf sëriñ Khadim. Xam naa sëriñ Khadim nga sànni ci ñaari kàddu rek taxawaay bis bi tey nag ñu fekk leen fii ci waañ bi. Sëriñ Khadim, yow it nga nekk ku jàmbaar, nga nekk ku jàmbaar, ndax yow xam naa la yàgg nañu, macha Allah, ñaari kàddu rek.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, barke maam Cheikh Fall. Waaw, tey de bésu ngërëm la boo xam sëñ Touba ngërëmal Yàlla goo xam da koo jël jébbal ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, baabul muridina, baabulaahi, baabul jannati, baabul uloom, baabul islam. Waaw, xanaa ay kàddu cant rek lañ am jëmale ko ci alalu maam Cheikh Ibra Fall. Ñun ñëpp ci alal ji lañ. Waaw, sant jëwrin Omar Seck général ak soxna Jaalibatul Maraaxib ak suñu jëwrin yëpp. Waaw, di ñaanal sëñ Amdi Modou Mbend Fall, sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool. Waaw, tawfeex ak tey si rek, bëgg nañ baax a baax, di ñaanal seen site bi nag ca kaw ca kanam rek, barke maam Cheikh Ibra Fall.
Bëgg nañ baax a baax. Jërëjëf, comme fii lañ ko commencé def, Fii lañ ko commencé jël li nga wax rek ca kaw ca kanam, waaye xam naa rek loolu moo doon kàddu yi Serigne Khadim. Ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni mu ko waxee rek, ñu ñaan ñu teewaat ko ay déwén yu bare ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa rek lépp loo xam ne ruusandi na fi rek, incha Allah dinañ ko ànd yéen seen site bi di Khidma 28, macha Allah, fii ci Baye Fall gi. Ñuy sant bu baax suñu caméraman Serigne Khadim. Nee naa xaw ma Fall nga sant, xaw ma jàng nga sant, waaye bu ñu génnee dina ma wax nu mu sant moom. Maa ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax, di ko gërëm. Kon xam naa ñu leen di jox dox daje ba ci kanam, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.